Waaw, jërë ngeen jëf ci seen teewaay. Man Khady Gueye laa tudd, nekk responsable Bës du Ñàkk fii ci Yeumbeul Nord et au niveau du département de Pikine. Mën naa ni man pratiquement teel naa dugg ci politique, ndax 12 ans laa amoon boobu, amoon sax l'âge voté, mais PIT laa nekkoon. Donc fa sama formation communiste la. Léegi ma nekk PIT, nekk fa, nekk fa bi mu amee scission, ñu génn ànd ak URD. Ci laa jóge nag, daal di ni damay toog politique. Mais comme fii ci Yeumbeul Nord dama amoon ay xarit ñu nekkoon PDS, te ñu nekkoon da àndoon ci benn liste, demoon élection, am huit conseillers municipaux fii ci Yeumbeul Nord. Léegi ci laa duggee biir PDS, nekk PDS, nekk PDS ba 2012, ba 2012, après élection présidentielle yi, ci laa dugg ak sëñ Mansour Sy Djamil, muy Bés du Ñàkk ba sëñ Mansour Sy Djamil. Yàlla dogal na ni ñun amuñu xaalis, sunu parti sax financé wuñu, mais nit ñi ñooy financé sunuy activité. Dañuy cotiser pour jox def sunuy activité. Nit ñiy ñëw ñooy paasal seen bopp ñëw, paasaluñu ci kenn, personne. Lu dërëm bu ñu jox doomu aadama ni ko jëlal kaar. Dañuy organiser wu nag, am nañ suñu organisation interne. Zone bu nekk yow yaay xool na ngay organiser wu, te zone bu nekk moo organiser mi ko boppam avec ses moyens propres, wallahi lazim, avec ses moyens propres. Donc képp ko wax dañuy jënd, au contraire, ñi fi jëndaatee ngi fi, ndax Bésu Ñàkk moom day gaañ. Ah, mi ngi fi, ñi jëndaatee ngi fi, ñi joxe ay 5 millions ñu ngi fi, ñi joxe ay 500 000 ñu ngi fi. Waaye Bésu Ñàkk, heureusement que jëndul kenn. Activités yi ñuy def sax, militants yi ñooy cotiser, ndax Bés du Ñàkk parti bu ndaw la, amul xaalis.
Ak Abdoulaye Wade, dañ doon askan wi dañ doon déplorer ni famille am duggee ci affaire publique yi. Avec Macky Sall, on est en train de revivre le même scénario. Est-ce que vous confirmez?
Ce n'est même pas le même scénario. Ablaye Wade benn doomam la dugaloon, muy Karim Wade. Xëy na bu ko joxee responsabilité yu bari, jox na ko responsabilité yu bari, mais fii ab famille la ñuy dugal, ay famille la ñuy dugal, ay famille la ñuy dugal.
Kon daal Macky moo yées.
Dama ne la Ablaye Wade benn doom la dugaloon, mais Macky famille la dugal, Faye Sall ak tatu turandoom ak Timbo, yaa ko wax, mi ngi noonu. Donc en fait dafa doy waar. Bien que ay Sénégalais lañu, am nañu droit accéder ci yenn yi, mais ni ñu ko defee moo ñaaw. Déjà Khalifa Sall ma nga ne ñuy xeex Grand Yoff, Ndara nga ne Cheikh Bamba Dièye ñu ngi koy xeex, bëgg faa teg Mansour Faye. Guédiawaye ngi nii, Aliou Sall ñëw, ñoo xam ne mosoo leen a dégg, mosoo leen a dégg ñu ñëw. Kon kay dañu ne ñoom peut-être am nañu couverture président, moo tax ñu def ko. Bien que mënoon nañu nag ramper dem ba am li ñu bëgg, am nañ ci droit, ndax ce sont des citoyens sénégalais. Mais malheureusement dañu ne parachuté waroon mu nekk.
Ah, kon ñoom ngay wax li ñooy joxe ay 500 millions yu demee noonu.
Dama ne ku nekk ci xaalis xam nga ko, keneen mënul joxe xaalis ku nekkul parti au pouvoir. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, Ablaye Wade lu ñuy wax ne yore na xaalis, yore na xaalis, joxe fi 500 millions ki nangam nangam, mais ku fi joxe tey 500 millions, kenn waxu la dara, parti au pouvoir la, kan lay doon?
Démb alliance population bi, est-ce que mën nga ñu si citer tuuti?
Inondation, finalisation programme inondation yi, stade municipal pour les ASC, sunu maternité Yëmbal bi, ambulance mosu fee am, ambulance yu ndaw moo fi amoon, te ambulance dafa xat ba nga xamee que bu ci patiente bi duggee, pour accompagnante bi sax dugg ci day poser problème. Ñu bi ma toogee ak Ablaye Wade nag, toog nag Ablaye Wade, li ma ko jooyoon mooy ambulance bi ak stade municipal xale yi. Bi ci des mooy tamit accompagnement aux femmes yi, ndax tamit financement yi, même bu ñu basé woo ci mutuelle yi, mutuelle yi pratiquement ñoom la famille di liggéeyal. Ba tax na war nañu xool ay financement comme financement islamique yi, pour au moins ñu mën a taux d'intérêt yi mën a wàññeeku, wut bu ñu à défaut que ñu am ay subventions yoo xam ne femmes mën nañ ci liggéey.
Est-ce que ay fraude xalaatoo ko ci élection yi, ndax Khalifa Sall souligné na koy démb?
Khalifa Sall souligné na, ñun ñi dégg nañu, dañu amagul preuve na ñu ngi wut preuve, te buñ ko amee danañ ko génne.
Carte électeur yi nga xam ne ñu ngi koy imprimer, bulletin de vote yi nga xam ne ñu ngi koy génne, am na ab déjà tam ay enveloppe yoo xam ne génne nañ ko. Bëgg nag dégg naa ñu ne que après dinañu xool ba xam yooyu naka lañ leen di classé. Ñoo ngi def suñuy recherche, duñu waxagum dara, mais buñ ci amee ay preuve yu leer nañ dinañ ñëwoowaat fii ñu leen woowee tey.
Boobaa loo leen def bu leen ci amee ay preuve?
Teg ko ci yoon, dem wax ak yoon, ndax li yoon am na.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Suma kàddu gu mujj mooy remercier leen bu baax a baax a baax. Ñaan na képp ko yeewoo Yëmbal Nord voté la liste Bésu Ñàkk, ndax yaakaar na liste Bésu Ñàkk moom rek moom moo ñëw mën a ñëw génn Yëmbal ci trou bi mu nekk, mais itam génn Yëmbal ci jafe-jafe yi mu nekk, ànd ak ndaw yi ak jigéen ñi, ànd ak handicapés yi ak personnes âgées yi, maanaam ànd ak képp koo xam ne ngi yeewoo Yëmbal, fi defaraat tali yi, mais itam waxtaan ak chauffeurs yi ak corps de métier yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo fi nekk.